Tey nag dama ñëw chez moi, sama koñ, muy daara ji nga xam ne moom lañ dalee baax. Waaw, ñu doon def conférence annuelle boo xam ne xale yi dañuy tari. Donc chaque année ñu koy def fii ci koñ bi. Ah, ren nag ñoom ñu jëloon bis boobu duppe ma ko, mu nekkoon loo xam ne wax dëgg Yàlla dafa kawe suñu njort. Daara ji nag ne ren particularité bi mooy dañoo def une journée de levée de fonds, parce que fi daara ji nekkoon dafa màgg bañ toxal ko mu nekk feneen. Jamono yee nag ñuy juga ko daanu ba def fa mbaar, xale yi mën faa toog di jàng. Waaye nag ku wax fii xale yi di jàng tamit wax ay jumtukaay yoo xam dañ koy soxla, muy wanag. Ñoom ñu noonu nag ren dañuy def spécial levée de fonds pour que ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi, ñoo dëkk ci koñ bi, képp loo ci man rek ak fépp fu waaye nekk tamit, képp kuy bonne volonté, ñu boole lépp lu ñu yor rek daal di jéem a wut ñaari toilette pour mën ko jagleel xale yi pour que ñu koy mën di jëfandikoo. Loolu nag moom moo taxoon tey jii ñu ànd ak aussi tamit sunu famille politique, muy le mouvement Siggi Jotna. Naturellement ku ñu xam-xam ñu foofu. Délégation bi, le coordonnateur ci Yacine Diagne jiite ko. Ñu ñëwoon fii nii ci Medina Fall Don Bosco, sunu koñ, ci bisu bii nga xam ne wax dëgg Yàlla bis bu sell la, ànd ceeg sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Ibra Touré Ibna Sëriñ Saliou Touré, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay moom it ci moom ak féete bi nga xam ne am na ko ci fi, am na ko féete ci ñun, jàppale ji nga xam ne ak ñaan yi nga xam ne saa su ne du noppee duñ ko def si suñu jëmm ji xeebu ji. Di ñaan Yàlla rek lépp li nga xam ne tey ji jël nañ ko fii ci yiw, tukkee na fi ci yiw, suñu borom tasaare ko ba mu nekk ay gëneel, bañ bokk ko ak l'ensemble des membres du mouvement Siggi Jotna, waaye ñu bokk ak waa Thiès yëpp, ba mébét ak naan li nga xam ne le président Abdoulaye Dièye am na ko fii ci Thiès mu mën kaa àggale. Parce que nag wolof day wax ni penc liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Koo xam Massaer xam ni action bu mu mënti def ci koñ bi wala lépp loo xam ne mën na kaa teg fii ci koñ bi, le président Abdoulaye Dièye moom moo ko ci jàppale 100%. Donc di ko ñaanal aussi mbébét yi nga xam ne am na ko fii ci Thiès, Yàlla na suñu borom sottal lépp.
Abdoulaye Dièye, ñëpp xam nañ nekku fi, waaye dafa ne nañu ànd ak Massaer, na ñëpp vraiment bàyyi li ñuy def yëpp, ànd ak Massaer, ñëw gunge ko ci bisam bi, ndax bu fi nekkoon moom mooy ñëw teew, dina ñëw teew, ndax moom il fait partie ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, ci collaborateur yi nga xam ne ñi ko gën a jege la. Looloo tax ñu bàyyi li ñu doon def yëpp, ñu ñëw teewal ko fi, teewal fi mouvement bi yëpp. Mouvement bi amoon nañ yéene ñëw fi, waaye coordonnateur bu ñëwee ak délégation bi, koo gis xam ni ñëpp ñëw nañ. Vraiment loolu mooy suñu tànk ci ndigalu président Ablaye Dièye. Looloo tax ñu teew fi tey ci conférence bi. Kii ci koñ, bul seet yow la la koñ bi di indil, mais seetal la nga war a mën a indil koñ bi. Donc dafa amal njariñ koñ bi, mu doon koo xam ni, parce que nit koo nawul ay jikkoom doo ko tuddee bis, te ay jikkoom la ñu naw, gis ko ci moom, farloom, bëgg koñam, comme ni ko président Ablaye Dièye di digle. Ku nekk balaa ngay wax dëkk bi, na nga wax sa koñ ba pare. Boo taxawee sa koñ ba nga xamee ni que taxaw nga bu baax, def fa la nga fa war a def, amal leen njariñ. Bu ko defee boo nee bëgg dinaa amal njariñ dëkk bi, ñu mun koo gëm. Loolu nag ñun buñ ko tuddee loolu day wane ni vraiment li muy doxee fële moom lay doxee ci koñ bi. Waaw, moo tax vraiment ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw ànd ak moom, ndax moom jar na ko, te wane na ko ci mouvement bi, wane na ko ci koñ bi mu dëkk.